Waa ñetti caabi.
Kaolack kay nee nañ ma.
Ba fii may wàññi ni jigéen ñooñ ci leen yaakaaroon pour korité.
Tas yaakaar.
Korité wu.
Kaolack kay nee nañ ma ka fa yoroon xaw ma ca marché moom dugg na réewum ah Baro Adama Baro moom.
Moo Gàmbi.
Waaw, dugg na réew Adama
Waaw, mooy ki ñuy TikTok fan yi am na ku ñuy TikTok temps yii passé.
Dem na, dem na.
Waaw, mu yóbbaale xaw ma ñaata million ak nangam.
War naa bëri moom.
Ndaw seen koy TikTok fan yi naan ko xaw ma foo nee, waaye xam nañ ko. Man ko boo ko xamoon dem fa nag.
Xam nga nit ki yaakaar
Non, taskatu yaakaar yi dañ cee bari. C'est-à-dire que gis nga kii avec ni tabaski laa koy toj. Ki am téeméeram di ca def, ki am 200 di ca def. Kooku xamul lu mu ca dajale. Mooy jamono metti. Mënta dajalandoo 20,000 wala 10,000. Mu ne naa bokk ci sa avec. Avec bi yéen boo leen ko dee sos da nga naan ñetti caabi la. Njaga Faal benn. Nu ñu koy waxateeti, mantu benn. Pa Ousmane benn. Ñu ne ñetti caabi yi ñun ñooy ubbeendoo, ñooy tëjandoo. Waaye ñetti caabi ngay tëjandoo di ubbeendoo, xaalis ba ñëpp toj, xaalis ba manqué. Kon am na ku maanaam ñetti ñee jubul wala am na ku jubul ku ci bokk. Te dañ leen di ji ñoom ñu yor avec yi ni parfois seeni soxla ñoo ngi koy fajee ci avec yi. Da ngay gis ku teg 30,000, ñu ñëw ne la 20,000 nga 20,000. 20,000 nga fi yor. Jigéen ñi boo leen seetloo bu ñu jógee ci avec, bu ñu dee dem ci avec dañuy baat di dénkaane ji. Wallaahi ci la ñuy gën a bég que buñ dee jëli seeni avec. Xam nga lu koy waral? Mooy taskatu yaakaar ñi ak ñenn ñi, du ñëpp nag, waaye ñenn ñi jubul ñi. Ñi nga xam ne dañuy naxal, dañuy seeni soxla ñoo ngi koy fajee ci ñàkki seeni moroomu jigéen ñi.
Wax dëgg Yàlla. Man de sama koñ am na avec, waaye boobu de zéro problème moom.
Parce que
Macha Allah, suba nee nañ suba la ñuy toj te wax dëgg Yàlla dégguma ci benn problème.
Walaay bari na. Man mii sama koñ jigéen ñaa ngay tagg jigéen ñaa ngay tagg bàjjen.
Dëgg Yàlla.
Dégg nga, may nuyu bàjjen bu baax. Yaa ngi dégg.
Bori borom bori gars yi dina mere de.
Ah.
Problème mooy
Képp ku fa am ku ñu la fa yoroon bor suba da ngay dem taxaw rek.
Gis nga solution bi, xam nga lan la woon?
Ah déedéet, man ku ma ci yoreel bu subaa xam naa ne da ngeen di toj, damay ñëw sama bor bi.
Damay ñëw kay.
Mais boobu moom macha Allah.
Problème mooy Gis nga problème mooy, gis nga problème ndaw si mënoon nañ ko bu doon avec ba jub na. Mooy lebal nañ la 100 000 francs, waaye moom it nit day xam la ngay leb. Gis nga problème mooy bu xaalis bi teewee da ngay gis ku leb 200 000 te mënta fay 10,000.
Baax na.
Waaw, ñii
Ñaareel ba mooy boo dee leb da ngay leb pour liggéey, mais doo leb pour dépense. Ndax dépense day diib. Bëri na koo xam ne day leb, ñu ne léegi kan moo bëgg a liggéey, ñoom ñëpp a yëkkati seen loxo. Kenn ku nekk ñu jox la 30 000. 30 000 yow jëlew, jëndoo ko saabu, jëndoo ko omo, jëndoo ko lujum. Xam nga la yow sa 30 000 boo koy jot la ngay njëkk a def mooy xeesal nga koy jëndee ji. Cuuraay nga koy jëndee ji. Diw nga koy jëndee ji. Waaw, bu fay jotee te yow mënoo ñàkk a tax nga leb, est-ce que di nga fay?
Wax dëgg.
Problème yi tamit yu baree baree bari bari da ciy nekk, Mantoulaye.
Ngoog doy na waar de.
Buñ lay jàngal entrepreneuriat féminin, dañ naan la normalement booy commencé commerce sax waroo dem ci banque di ko leb di commerce, ndax da ngay diig lam lay fayeeku ci intérêt dafa bëri.
Bëri.
Léegi avec bi am na, léegi mën ngaa dem leb fa, d'accord, avec bi mën na laa bañ a sax teg intérêt bu bëriwul, ndax yéen nag macha Allah yéen a ànd di liggéey, kon intérêt mën naa ndaw. Tamit la ngay leb na fekk na li ñu wax, booy leb 100 000 francs na fekk na yow nga mën a fay 100 000 francs.
Mais Pa Ousmane, bu ñu defee avec ci koñ tabaski ba tabaski ñëwaat te ña ca bokk ñépp gisuñ ci seen bopp, maanaam dafa la waroon suqali pour ngay liggéey, mais au contraire daf leen diigal, ñu dese ca ay bor.
Da leen a diigal, da leen a diigal.
Est-ce que am na sens?
Amul sens, ndax ñi ko yoree ñoo xamul li ñu yoree. Xawoon na dañ naan ñetti caabi la tudd, mais mbir mi du ñetti caabi.
Baal ma, baal ma, baal ma nga yóbbaale bi. Xam nga dóor yi fu mu nekkee ci intérêt ya.
Ci intérêt, waaw, mais du ah intérêt ndax Amaan yu yëpp xam nga ndeysaan.
ak amande ya. Xam nga li nga joxe, xam nga ni 20,000 la.
Ah.
Mën nañ la koo delloo, mais ñaata la ñu amande ak ñaata mooy intérêt ya?
Moo tax toujours ñi ko yor nañ xam li ñu yor, lu ñu yor lan la rek. Am na yoo xam dafa tege ci yoon ba sama grand Ablaye Niass, maa ngi koy ziar, ak docteur Dia Diallo, ñoom seen kii seen avec reçu sax rek koy am reçu comme ba banque boo ñëwee joxe Ndiaga Fall jox nga tey 10 000 francs, mais dañ lay bindal 10 000 francs nga jël te say 10 000 francs boo koy denc ak li xew ci avec bi, bu nee ba Tabaski jot boo génnee say reçu nga xam ne man nangam laa am. Si nga dañ koy régler ba avant exemple ñu ne suba la ñu toj, suba la ñu toj, réglé nañ xaalis bi tey da ngay ñëw rek xool ñu jox la sa enveloppe, yow na la compter. Boo compté xam ne fekk na yow yor nga sa reçu wala doon nga bind sa kay nga ne nangam laa fi amoon intérêt ba nangam nangam laa war am dem. Mais am na ñoo xam da ngay ñëw xool ñeen xëy soo ba ngoon di lijjanti. Yow nga war a fay sa tey yow benn 700 000 wala 200 000, ñu xaar tey la ñu war a toj de, ñuy xaar Ndiaga Fall ñëw fay si tey. Mais Ndiaga Fall bu fay siwul tey rek ñu war a tojal ñooñu kañ la ñu am. Ndiaga Fall toog fi mu toog nag di woote téléphone fee, naa xaar fii, naa kii, naa lijjanti fii. Yow ñi war a jot seen xaalis, yow démb nga waroon a fay wala tey ji suba ñu réglé lépp ba def lépp ci enveloppe. Tey moom bisub joxe xaalis moom ku ñëw ñu jox la nga compté.
Da ngaa war a joxe.
Dem sa yoon.
Waaw.
Te tamit nañuy bàyyi jigéen ñi ab dépasse kenn du ko yoreel góor wala nga mën ko.
Boo ko mënee, Boo ko mënee, bu dee mën nga ko yow ku jigéen ki.
Boo takkee jabar da war a mën a yor sa kër.
D'accord nag, da nga kaa no bu la neexee yoreel ko. Wala nga ne naa mottali 1000 lay joxe wala 1000 nangam naa ko mottalil, naa mottali ndax yor naa. Waaye dépasse kenn du ko yorul góor. Bu dee mënu ko, yow mënoo ko. Dama ah mais sëy bi dépasse wala nu ngeen def.
Déedéet, déedéet.
Waaye lépp avec di joxe dépasse. Lépp ba xam nga bu njëkkee bu mujj gi nu muy mujjee.
Kan koy lebal daal ne borom avec bi tëj leen ko.
Waaw, wala
Waaw, tëj leen ko. Waaw, ñàkk loolay ñàkk ngor
piir. Mujj gi mën ngaa dem bañ lay tappaas. Bañ lay
Doo diggee dépense.
daw sa responsabilité.
Doo diggee dépense passement, mais mënoo saan say doom ñuy xiif.
Te góor gu boo xoolee góor gu noonu, góor gu baaxul la. Xam nga góor gu baaxul la. Kooku bu jabaram cagatu jee bu mu ko bett.
Déedéet.
Ndax day wuti dépense. Te bu wuti dépense xaalis léegi dafa sax ci xol. Dañ la tàpp, dañ la raay, dañ la def lu nekk ndax yow xam yow di lekk dara te xamoo fu muy jugee.
Moytul ma jigéen bu génn saa su ne di ñaan.
Ñaan ñaan.
Xale bu góor di lekk dara te xamoo fu muy jugee.
Ah, ñaan.
Kon kii nekkul jëkkër ju baax.
Njaga nga baal ma de, Passeman ngeen baal ma, dama góor ñi si taan baal, nekkul loo xam ne dama koy jël jëmale ci ñoom, mais li góor néeg ci xëy bañ a bàyyi këram dara, seetaan ay njabootam ñu bañ a lekk.
Jigéen mënu ko.
Jigéen néeg.
Mënu ko.
Waxuma la, yaa ngi wax njabootam, yaa ngi wax njabootam, wallaahi am na.
Moo tax bu ñu saaga ñuy saaga yaay di kenn day saaga papa.
Waaw.
Parce que yaay boo for dafa for ci doom.
Manto, yaa ngi wax jigéen néeguta bàyyi ay doomam.
Mukk.
Wallaahi néeguta bàyyi jëkkëram mu fande. Waxuma la ak ay doomam.
Waaw, bu ko yoree xalaatu ko.
Jigéen.
Bu ko yorul sax day dem.
Xoolal jigéen. Wallaahi néeguta bàyyi jëkkëram mu fande. Jëkkëram ne mën na lekk dibi ci biti.
Ba suur.
Mën na lekk ji ci mbedd mi ba suur. Wallaahi xoolal jabar ji bu ñëwee tëdd. Jabar ji li muy njëkk a xool mooy ndax xiif na wala xiiful.
Ak na loolu billaay.
Bu dee benn kaasu fonde, mën na ko koo jox moom mu xañ boppam.
Wallaahi.
Fi may wax ni Non, c'est vrai, maanaam bu tooyee dama naan tooy na.
Yaa ngi ñuy waxal suñu jikko.
Xoolal bu ñu tegee ginaar, la ca gën a baax seen jëkkër lañ koy jox.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bala ñoo lekk mooy dañuy yëg ni, bala ñoo lekk mooy dañuy yëg ni ku góor ki.